Shuhudi janoo sama li ayni zaati ñeexal jëmmi jëmm ja. Xaqiqatul muhammadiya am na bëri. Aynu zaati bi mu tudd ci la bokk, durratul bayda bi mu tudd ci la bokk. Kon janoo xam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy jëmmi jëmmu ja, waxul ne mooy jëmmu ja, waxul ne mooy kunhu zaati, aynu zaati la wax. Tayyaba teyal na lii ñeel ma al aysha dund bi. Janoo seedu ngay seedu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo teyal sama dund. Ataani dikkal na ma nuuruhu leeram xadiman ci lu jiitu, kooku xidamu boobu jiitu na jamono. Xaysuma rasha fu mu fi wisee, fu mu tasaaree ak leeram, leer googu dikkal na ma bu yàgg. Yàgg googu ci lu jiitu la wax, jiitu googu amul dalee. Mu nga dellu ci la mu wax ne wa ahmadu sirru zaati wa zaatu sirruha tasaawa ala idrakihi ljaldu waahina bi kanziyatin aw kuntu qabla tacaarufin taxarraka min du sirri ma kaana saakina bizaka bada tashtiitu. Tashtiit boobu lay wax rashaafi, bada tashtiitu min naxwi sirrihi wa ulliqtu min zaaka zamani ila huna. Kon loolu yàgg na. Ulliqtu min zaaka zamani, min zaaka zamani zamani an qaala allahu kuntu kanzan lam uraf fa ahbabtu lamma ahabba allahu ahabba huwa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ataani dikkal na ma hawaahu cofeelam qabla an aarifa njëkk may xam al hawa cofeel. Loolu dafay tegtalee ne moom rek la bëgg, ndax waykat bi waxoon ne ataani hawaahu qabla an aarifa al hawa fa saadafa qalban xaaliyan fa tamakkana, mu fekk xol bu mbëggeel gi jàppandi ci. Kon bokkut ak koo xam ne dafa bëgg dara ba pare nga ñëw mu bëgg la boole laa kële. Daraba allahu masalan rajulan fihi shurakaa'u mutashaakisuuna wa rajulan salaman li rajulin hal yastawiyaani masala alhamdulillahi bal aktharuhum la ya'lamuuna. Ku nga njëkk a bëgg kon moom nga bëgg. Moo tax bu tama wax ne naqil fuaadaka xaytu chita min alhawa ma alxubbu illa lil habibi al awwali. Toxalal sa xol fu la neex, waaye ki nga njëkk a bëgg mooy nga bëgg. Kon nag moom ki mu njëkk a bëgg mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ko feneen ataani hawaahu qabla an aarifa alhawa sulitu bi niiraani ishtiyaaqi ahmada aliqtu bihi wannaasu fi sinati alkara tamatta'tu minhu dahra id kuntu mufrada fa zuximtu fi hada zamani wa innani la fi giratin mimman yarumu muhammada. Waaye ne ba may bëgg yonent bi ni ñaa ngi ci gëmment, ñu ngi ci nelaw ak ñàkk. Bañ demee ba ci alami jëmm yi nag, ñii bëgg ñii buuxanteeg man di wax ne dañuy rawanteeg man ci bëggeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Walakinnani jëllaytu qabla siwaqihim, waaye man maa leen jiitu, jiitu naa ci rawante bi njëkk rawante bi di commencé. Wa qad niltu tabriz al quruni li ahmada, waaye ma jiitu maas gi lépp, waaye loolu kat moomuma ko yëpp, sama sang bi moo ko moom mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Walim laa wa izzul abdi izzu maliki, ndax teraangaay jaam kay teraangaam sangam la. Buñ ne li nga am dafa bëri, ñi ne diwa la ko may, wala nga ne diwa ma ko may, wana nga ne kon diw lim am moo gën a bëri. Bàyyi nag fu muy tuddee mayam yi, tudd sax pour tudd mayam, waaye dafay tudd pour tudd ki ko may lim am ni mu bëree. Ndax wax ba mu waxee ne wa minhu ataani al ilmu wal faydu wal huda faqad fuqtu fil irfaani man kaana yaarifu. Yonent ci laa jëlee xam-xam, jëlee ci faydu, jëlee ci njub, ma xam, ma raw ci xam yàlla képp ku mas a xam yàlla. Wax ji rëy ak yow, mu ne tara zaaka shathan aw taraahu taxaddusan bi nicmaihi aw zaaka minhu taarufu. Bu la neexee nga gis ne ku am xaal la nekk ci shatha. Shatha mooy koo xam ne jaawaza tawrahu, bu nga xam ne waxatut ci làmmiñu boppam, làmmiñu keneen lay waxee.
Ku jeex ci Yàlla di waxee ci làmmiñu pay Yàlla bi loo xam ne Yàlla, ku jeex ci pay yonent bi di waxee ci làmmiñu pay yonent bi loo xam ne pay yonent bi ko jagoo, ku jeex ci yonent bi di waxee ci làmmiñu sëriñam loo xam ne du maqaama sëriñam la. Bàyyi nee na sama wax ji bu ko gisee loolu, bu la neexee nga gisee ko loolu, wala nga foog ne kuy sant Yàlla la, wala kuy wane li ko Yàlla waxee, bàyyi na loolu yëpp taxumaa jóg. Tara zaaka shathan aw taraahu tahaddusan bi ni'maa'i aw zaaka minhu taarufu man shaa za aw zaaka siyaani. Loo ci mën a xalaat moom emoon na ci moom. Muraadi sana al bahri alladi minhu agrifu. Sama may gi rëy gi may wax, waxuma ko pour ne chatu la, waxuma ko pour taarufu, waxuma ko pour dara. Yow nag loo ko jàppee ne loolu laa ko waxee, jàpp loolu, waaye man li tax ma wax ko mooy lii: muraadi sana al bahri alladi minhu agrifu. Géej gu rëy gi may tibbee rek laa bugg a xamal nit ñi nan la em, waaye buggumaa wane li ma am, ki ma may laa bugg a wane. Fa inni muhibbul Mustafa dahra, fa inni naka man muhibbul Mustafa, maay aji bëgg Mustafa. Wax na ne qad shaa fi sudaani wal bidaani anni muhibbul Mustafa al adnaani. Siiw na ci ñu ñuul ñeeg ñu weex ñëpp ne maay ki bëgg yonent bi. Waxul ne inni muhibbul Mustafa. Qad shaa fi sudaani wal bidaani anni muhibbul Mustafa al adnaani. Siiw na ci ñu weex ñeeg ñu ñuul ñëpp ne maay ki bëgg yonent bi. Du ne bëgg naa yonent bi de, maay ki bëgg yonent bi. Ba inni Mustafa. Waaye mu ne buñ nekk xale, bàyyi daf leen doo ñu koy bësal moog yaa ummi tuul. Bàyyi di wax ne bëggeel yonent bi lakk na, bëggeel yonent bi lakk na sama yax yi. Mooy leen wax rek, moom sax bàyyi wax na ko sulitu bi niiraani istiyaaqi Ahmad, waxal na ko boppam. Bëggeel gi ma bëgg yonent kay mu ngi lakk samay xol, mu ngi may lakk. Waaw, waaye lakk googu moom mu ngi ko doon mébét. Walayta rasulallahi kaana musairan li barahama naaran xaalidan kulla masari. Waaye ellanteeg yonent bi waxtu wu nekk mu may lakk rek, mu mbëggeelam gi di ma lakk. Waaw. Fa inni muhibbul Mustafa, maay ki bëgg yonent. Jëfam yëpp tegtal na ko, mbiram yëpp tegtal na ko, waxam yëpp tegtal na ko. Ak jiitab jamono maa xasha njarut, maay ki bëgg yonent bi mbëggeel goo xam ne sama jamono lépp nag mbëggeel googu dara njaru koog dara, njaru koog dara. Alayhi salaatu rabbi xaqa qadrihi, Yàlla na julli boromam Yàlla nekk ci moom, waaye julli gu tolloog dayom moom yonent bi, xaqa qadri nubuwatihi. Loolu yaatu na lool. Ko wax ne kuntu nabiyan aaliman bi nubuwati wa aadamu bayna almaai wa tin biha xaytuma alqa al amin al ali basha. Biha ci sababi julli googu, xaytuma fu ma fi taseeg, xaytuma alqa fu ma fi taseeg al amina amin ke yonent bi al ali ke aji kawe, basha mu ubbeeku ñeexal ma. Waxtu wu taseeg yonentu rek, yonent bi sawar ci kanamam. Bashasha mooy leer ak xar kanam. Mu ngi julli ci yonent bi julli goo xam ne yonent du dajeeg yonent bi mukk mu koy feeñal jalaal, waaye waxtu mu ko feeñoo rek mu ko feeñal ak ci jamaalam. Alayhi salaatu rabbi xaqa qadrihi madi dëhri, gisab jamono, min abdin tukkee ci jaam, waaye luy jaam boobu xadimin kay bëkk nekk di liggéeykat, lahu ñeexal ko, hasha yëngatu na lahu ñeexal ko. Mu ngi duggee ci jaam boo xam ne waxtu wu yëngatu rek mbëggeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko yëngal. Alayhi salaatullahi wa salaamuhu salaatan julli goo xam ne tuziinu dana rafetal al abd jaam bi, wa tirsa rafetal kayitam yi muy bindee, wa naqsha te rafetal ak bind gi muy bind it. Mu ngi julli ci yonent bi julli goo xam ne dana ko rafetal moom, rafetal kayit, rafetal tam lam bind. Kayit goo xam ne lañ ca bind tagg yonent bi la, xam nañ ne rafet na ba pare. Jaam boo xam ne liggéeyam mooy tagg yonent bi ak topp yonent bi, jaam boobu kay rafet na ba pare. Waaye ku rafet it du tere mu bëgg a rafet, mooy na ci sax, mooy na ci dooleeku.
Yaa alladina aminu, yéen ñi gëm, gëm leen, sax leen ci gëm la. Fa man aasha yawman bi ixtiraafin wa xikmatin, kuy dund bés bi ixtiraafin ci métier, ku am métier boo xam ne ci ngay jëlee looy dundee, wa xikmatin wala xam-xam, xikma boo xam ne moom ngay dundee, mën naa nekk lasraar, mën naa nekk xam-xam buy jëriñ rek. Fa inni naka man bi zikrin ci tudd lil xabibi ñeel soppe bi, araa laa gisee al aysha dund. Waaye mu ne kuy amee sa dund ci liggéey wala nga amee sa dund ci xam-xam boo am di ci fayeeku, man ci tagg yonent bi ci laa jëlee dund. Biha yasulu al arzaqu wal ayshu wal quutu, xona salatullahi wa salaamu biha arzaqu wal ayshu wal quutu alayhi salatullahi wa salaamu wa tashruqu min anwaari al ghurri naasuutu ala durrati alayhi salatullahi wa salaamu biha ci sababu julli googu abadan dappet alqaa dana ma dajeeg allazi nga xam ne yurisu dana donloo asaysa xoyof ak xel, maanaam xaal yi nga xam ne bu duggee ci jaam bi mu tàggale ko xelam, moom ndaka jeg ci loolu la neewoon, waaye tàggoo xel googu du tax a def nit ki dof. Majaaninu illa anna sirra jununihim azizun ala abwaabihim yasjudu al aqlu. Soo xam ne da nga wax ne dof la, waaye seen mbootik dof kawe na ba nga xam ne xel dana sujjóot ci ron mboot ak dof googu. Ku am xaal ba yonent bi amoon ba waa Màkka ñi xamul dara ne dof la rek lay wane, Yàlla ne du dof, wa maa saaxibukum bi majnun. Ku doon dara ci loolu tim da nga am xaal boo xam ne ñi lay gis dañuy foog ne lii kan dof la, du sa xel, waaye bàyyi li muy ñaan ci loolu la sosu, mooy mu bëgg yonent bi mbëggeel goo xam ne not na xel, mooy yurisu taysa bi. Xaali ma al Mustafa laa aqla yudrikuhu salla alayhi ilahi munzilul kutubi. Nee na sama xaal ak yonent bi xel man koo xam, comme xel man koo xam kay loolu xoyofal na xel. Xaal boobu de xoyofal xel rek moom lay ñaan. Xaali ma al Mustafa laa aqla yudrikuhu salla alayhi ilahi munzilul kutubi. Mais mooy ma al xaqi xaalatul amini ka xaalati ma al Mustafa al muxtaari nuuril abaab. Ala durrati al baydaa, Yàlla nekk ci durratul baydaa wala si durru bu weex bi, waaye xaqatul muhammadiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ci jublu. Azka salaa gën caa kawe ji, gën caa kawe ji julleem moom Yàlla. Salaatun wa taslimun tudiu lana al-ghatsha, julli ak nuyoo boo xam ne tudiu dana leeral la laa ñeel ñu al-ghatsha ak lëndëm, lëndëm ak xel ak xol ak lëndëm ak biteg, bépp lëndëm. Salaatullahi fi kulli tarfatin, Yàlla julli Yàlla nekk ci moom ci bépp dafa xippi. Biha yaltaqil aadaau min xadrati batsha, julli goo xam ne taqi dana dajeek al aadaau noon yi min xadrati tukkee ci sama peey batsha mbugal ak dóor. Julli googu mu ngi ci dóoree noonam yi, bàyyi ci julleem ci yonentu ci lay amee léppam, ci la amee dund bi, ci lay xaal yi di wéree, ci la lëndëm yi huree, ci la noon yi di fabbeekoo. Alayhi ma al ali alkirami wa sahbihi salaatu min al mawla tarushu dana wis lana biha ak moom rasha ak wis. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.